Duñ ko def, duñ ko wax, dañ koy jëf.
Mais par rapport ak li nga xamante ne moom la Guy Marius Sagna doon kaas ci assemblée bi, dindi nañ ko quand même.
Comme lan?
Sukkaru koor bi mu doon wax, ay affaire pèlerinage bi, loolu yëpp din wàññi nañ ko et que def nañ ay réformes.
Suukaru koor yi ñaata la? Déjà suukaru koor ñoom c'est ça, suukaru koor bi rek ñoom dañ jox 100 wax yu bokkul.
bëree bëree
Cheikh Bara Ndiaye nee na 10 000 la tàndarma, xaw ma 10 000 francs, xaw ma lan. Ayib Daffé nee na 100 000 francs la. Ñoom dañu waroon juboo. Accordé seen i koor ah.
Supprimé nañ ko Maanaam le président supprimé na ko.
Supprimé lan? Suukaru koor bi.
Yooyu yëpp Supprimé nañ ko, voilà. Ay
C'est que Guy Marius Sagna C'est que encore, je répète encore, yi maa ngi déconné, maa ngi wax man vraiment dama c'est dama moom métti quoi.
ay aide ay Non, ci assemblée bi lañ des rek, ma daal di buuxaale foofu rek pour wax la li nga xamante ni moom la nekkoon di def.
Non, d'accord, je suis d'accord. Ajara, yow ci macha Allah man.
Non, loolu lay expliquer rek.
Critique ma si yow li ngay def te xam nga laa wax, dama ne la man j'ai mal. Lu tax man j'ai mal mooy comment Guy Marius Sagna ni muy détourner xalaatu nit ñi ci essentiel yi.
Et pourtant am na si ndam de.
Am na si.
Am na si ndam de.
Ndamu lan la am?
Doon wax.
Ousmane Sonko.
Parce que wax na ko après, voilà, jël nañ ci ay mesures, supprimer yenn yiñ privilège.
Lu tax waxul ci fonds politique bi? Lu tax waxul ci fonds politique? Lu tax amu ci ndam? Lu tax waxu si? Lu tax waxul ci homosexualité bi? Kon ci ay 300 000 francs la am ndam, bàyyi ay 8 milliards ak ay 7 milliards ak 5 milliards, ay 5 milliards, ay 5 milliards ak ay 50 millions par mois ak yooyu, mu bàyyi ko. Après mu lijjanti ay machine à café ak ay ndékki grâce ak ay 300 000 francs, ay tàndarma, ay tàndarma, ay 100 000 francs, loolu la am ndam. Kon moom Guy Marius Sagna, selon Guy Marius Sagna, moom ndamam foofu la mën a yem ci parlement bi, loolu la mën a éliminer, mu bàyyi président muy am fonds 8 milliards.
Mais ay étape la rek.
Ok, étape yu mujj yi kon, yu njëkk yi daal mooy 100 000 francs ak 10 000 tàndarma, loolu la mën moom. Non, c'est que Adjara, dañuy waxtaan quoi tamit, à vrai dire.
Dégg de.
Du dëgg, dañuy waxtaan quoi, parce que li ma bëgg comprendre mooy en réalité, mais est-ce que sénégalais ñi ngi xoolaat ñun ñan lañ amal affaire? Yow nga taxaw gis fonds politique, yow nga taxaw ñu licencier 30 000 travailleurs, ay boroomi kër, yow nga taxaw di xool ñu nga gis fonds politique, nga gis fi homosexualité, nga gis fi loi amnistie bi gars yi naan dañ koy abrogé, duñ ko abrogé, dañ koy modifier, te nga gis ay doomu sénégalais dee ci, dara leeru ci, ñu naan dafa amoon ay forces occultes, dafa am nangam nangam, coow li bari lool. Yow nga taxaw di xool ñu arrêté ay journalistes, ñu leen tëj ci kaso bi ci liberté d'expression. Yow nga gis justice boo xam ne elle est pas indépendante, te nga xeex ko ba taay, ñu tëj la ba taay ci kaso bi. Yow nga taxaw ci hémicycle bi di xeex bay këf ay kees, di ko buuxanteeg gendarmerie, ñu mepp la takk, génnee hémicycle bi ci ay vote. Yooyu yëpp nga def ko, nga dem ba pouvoir bi jox la bopp, ñi nga àndaloon ne ci pouvoir bi ñu def la député, est-ce que yëpp may leen doole, nga toog li nga mën a xeex daal am ci ndam mooy 300 000 francs, mooy 100 000 tàndarma quoi, 10 000 francs tàndarma. Nga bàyyi fi li nga xam ne mooy nga jàkkaarloog askan wi ñu taxaw 50 millions yi ñu jox ci oto yi, am na ci ndam.
Wax na ci de.
Am na ci ndam. Maa ngi gis benn émission mu wax waa ji ne ko mais yow gars dañu woon jox nañ la ci xaw ma lan ci xaalis bi xaw ma lan, mu ne fa di tergiverser.
Ah, il a tergiversé.
Non, dama xool, va voir les émissions. Ma ne wax wax jëf mooy nattukaayu wax. Ñun bu ñu amuloon argument, xoolal, bu ñu amuloon, xoolal, argument, bu ñu amuloon lu ñu wax, bu ñu amuloon lu ñu naqarlu, bu ñu amuloon lu ñu metti ci xeex bi, lu ñu nekk ci média yi di wax, dañuy dem nekk ci leneen. Am nañ possibilité bi. Est-ce que dégg nga bu baax lu man Sénégalais laa bëgg ñu dégg ma quoi. Ñun ñii, man Abdou Karim Gueye, maa ngi ñi ma àndal, am nañ yeneen activité yoo xam ne ñu ngi ci de pourtant, mais dañ ko booleeg di wax parce que amuñu lu ñu neex. Parce que bi xeex jotee dañoo xeex ba jël pouvoir bi teg ko ci ay loxo. Bu ñu gisee ñañ ko jox fañ ko waroon teg teguñu ko fa, dañoo jóg parce que amuñu lu ñu neex. Bu ñu amoon lu ñu neex, gis yëf yi di déroulé wu, bu fekkoon sax teg nañ ko ci raay yi sax, bu yeggul sax mën nañoo xaar ne xëy na dina egg, am yaakaar. Mais doo jël gaal gi di ko dawal ci suuf si naan da ngay dem ba pare bëgg ñu nax. Après mu am ay nit yoo xam dañuy taxaw lañ doon xeex démb, ñu taxaw di ko défendre, jàkkaarloog ñi Sénégal yi, dina xool bët ak bët, di xool ñi seen doom yi dee, di xool Sénégal yi am problème ndox bu ñu naan, di xool ñi wasin ñu leen teg ci ay charrette, di xool ay jigéen yu takk charrette mbaam di daw ay kilomètres pour rooti, di leen xool bët ak bët, ay baykat yoo xam ne amuñu engrais, jotaguñu engrais, jotuñu dara, ay village yoo xam ne amul courant, amul ndox, ay poste de santé yoo xam ne amuñu sax ndox, amul sax sage-femme yu mat, ay kii infirmières yu mat, amuñu sax ambulance. Yow nga gis ko taxaw, benn ambulance 20 millions, 20 millions, nga am ci ñaata ambulance? 50 millions, ñaata ambulance nga ci am?
Santé boobu noonu, Karim, bëggoon naa tamit ñu.
Non, dañuy waxtaan, xaaral ma daaneel rek, dama ne 50 millions, ñaata ambulance nga ci mën a am?
Waaw. Bëri na.
Nga gis ay village yoo xam ne amuñu ambulance, yow nga taxaw nga ne da ngay jël benn député boo fay 1 million lu tegal, jox ko passeport diplomatique, jox ko carburant wu at oto, maanaam day am fees tel la carburant moom, carburant nga koy jox ay 10 litres, 10 litres, jox ko indemnité ay 900 000 francs, ba pare nga wëlbatiku ne da nga koy jëndal oto 50 millions, juróom fukki, naka la olof bi?
50 millions.
Juróom fukki, waaw, 50 million nga jël ko ne da nga koy teg ci loxo yi koo fay weer wu jot million ak lu tegal. Nga bàyyi fi Sénégalais yi sonn bi ñu sonn, ñàkk gi ñàkk, ba pare ñuy xool nga génne nga publier sa budget, kii budget boo xam ni rapport budget bi ñu publier nii, nga xam ne li ci nekk dara leeru si, dara leeru si. Man dara dalu ci sama xel, man gëwuma ko.
Mais pour le moment, est-ce que xamagum nañu oto de 50 millions lañ leen di jëndal? Parce que 50 millions yooyu, d'après les calculs, moo tax ba léegi nii ñu naan 50 millions la oto yi di fas yéene jar wala et tout. Est-ce que ak wax ji, pression bi, le fait que ñu ngi ciy expliquer comme nii nga ciy waxee, mënuñu xaarandi peut-être le président gën a alléger li nga xamante ni moom moo di prix oto yi quand même?
En tout cas leen de xamal naa la ko. Xaw ma président dina si wax, xaw ma du si wax. Moom président gënuma engagé, gënuma bëgg Sénégal. Ba may xeex mi ngi ci biiram toog toog, ba may jóg di xeex boobu sax moom.
Président assemblée.
Du assemblée kese de, président de la République du Sénégal laa la wax. Ëpp ma fit, ëpp ma jom, gënuma bëgg Sénégal, daaxumaa xeex. Ba may xeex xeexul, topp ci premier ministre am. Ëpp ma fit, ëpp ma jom, daaxumaa xeex ak ñi ma àndal ñëpp, ñun ñi Sénégalais yi, te ñu ngi fi fees dellu ñun di xeex. Kenn ëpp ñu fit, kenn ëpp ñu jom, kenn gënuñoo bëgg Sénégal. Moo tax mu demee nii. Duñ leen bàyyi ak Sénégal, duñ leen bàyyi ak Sénégal. Muñ leen indi gàngoor guy saaga ak guy kii ak fitna, duñ leen bàyyi ak Sénégal. Ba ci président assemblée nationale, duñ leen bàyyi ak Sénégal. Xamuñu lu xew, ay ginaar yu gàddu rek la, dañoo jékki-jékki rek yenn responsabilité. Yàlla nattu la bu leen Yàlla teg te conscient wuñu si, delluwaatuñ ko Yàlla. Moo tax ñu sonn nii sax ñoom. Léegi nag que dinañ ko def, duñ ko def, que est-ce que président assemblée nationale oto bi nangam nangam, oto yi dañ.
Parce que prix bi wax.
En tout cas on est là.
Pas encore officiel.
Non mais non, ñun, mais quand les gens parlaient de 50 millions bi président assemblée nationale di génn di wax, mais il était si contexte yooyu la doon waxee. Mais ñun waxu 50 millions lañ doon wax, kenn waxu la député du am oto, waxu oto yi 50 millions lañ doon wax, non.
Mais bien sûr.
Mais loolu la, am na lu si xew ci oto 50 millions yi, am na lu ñu si wax. Mais dama ni la oto 50 millions yooyu, député bu ko fi dawal di nga dégg lu ne. Askan wi nga xam ni war nga leen, ñi dee nañ ne seen deret nga naan. Loolu dañ koy wax mu leer. Ku fi dawal oto 50 millions, ay jigéen di wasin, ñeen teg ci ay charrette, ñu ne la baaxoo, war nga Sénégal, doo gor, dëgg woo, wax la ko ne doo nit ku baax, da nga naan deretu Sénégalais yi. Dañ la koy wax te duñu leen bàyyi de. 160 xaw ma 165 députés yëpp, képp ku ci toog di dawal oto 50 millions ci dëkk bii, Sénégalais yi jël la ko, lekkuñu ba pare ñu jël ku su tuut gi ñu yor jox la ko, nga jël ko jëndee ko oto 50 millions di taxawaalu comme Ousmane Sonko mii nii te maamalu fu ne nga dugg fa, di dugg ay jet ay privé, di sol ay dàll yeeg, di changer, di sol, di sant solo ko si mini supame te defoo dara. Fekk Sénégal 125 francs, jël 25 yi jox Sénégalais yi, jël 100 francs yi di dundee. Loolu laa ma ne bu fi moo fi am nii, bu fi amee ñun du leen may jàmm. Te ñàkk may jàmm bi mooy dañ leen dénoncer, nañ leen weer, nañ leen wax lu ne, nañ ko dégg te leeral Sénégalais yépp ni ñii dañuy dundee Sénégal, dundaluñu Sénégal. Moo xam dañ koy changer, moo xam changer ko, mais ñun ci li lañ nekkoon ak Macky Sall, ci li lañ nekkoon ak Abdoulaye Wade, te duñ ko bàyyi ba keroog Sénégal ji tegu ci yoon cocc, parce que loolooy suñu mission te duñ bàyyi. C'est que loolu moo am solo au fait.
Kon ne liñ leen ci gën di wax, xam naa ni du ñàkk transparence bi dina am par rapport ak ci li nga xamante ni moom moo di oto yu ñu fas yéene jënd, et que buñ koy jënd yi tamit wala oto yi ñu fas yéene jënd, dinañu amal benn transparence, fësal ko Sénégalais yépp xam prix oto yi ak yan façon oto lañ ko jënd ak nan lañ ko mën a war a jëndee. Loolu moom ñu ngi ci lancé appel nga xamante ni moom moo di le président de l'Assemblée nationale ci mbir moomu, pour que ñun ñëpp ñu am ci li nga xamante ni moom moo leer par rapport ak oto yi, ndax wax yi bëri na ci torop. Ñu wax ci leneen, Karim, genn ci politique bi tuuti, wax ci li nga xamante ni moom moo xew ndax.